Supersonics Money Transfer is giving you an unbeatable bonanza from now until the end of October. Yes! From now till the end of October, you stand a chance of winning a bag of rice when you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland with Supersonics Money Transfer. Amazing! So from now till the end of October, every time you receive monies in the Gambia from UK, Europe, USA, Canada, and Switzerland, you stand a chance of winning a bag of rice. Only 100 bags available, so hurry now and be part of the 100 lucky winners in this special unbeatable bonanza from now until the end of October with Supersonics Money Transfer. Enjoy our safe, fast, reliable, and convenient money transfer service with the largest payout network in the Gambia with charges starting from zero. Yes! Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. The unbeatable bonanza with Supersonics.
Taamala, yoonu gàddaay. Kii di Fatou Fall, num def ba mucc ci gàllankoor, yoon bu raglu, xaaxaan, xiif, rëccute ak nammeel ci réewam?
Soo nekkee si biir gaal bi, di nga yëg ay métit, parce que ñun si biir gaal bi la ñoo nekk. Dëgg la, gaal bi di nga fa feebar. Man maa ngi nii, first day bi dama feebar, full day lekkuma.
Bi muy dem kay moom feel naa ko de. Ma xam ne xëj na dafa bëgg a tekki moo tax, parce que Europe moom soo gisee ñëpp di fa dem pour tekki moo tax.
Ni ma toogee noonu, suma maa ngee neer. Gaal soo si nekkee, saka yaa ngee dem si journey bu sori, foog nga nekk di neer.
Surprise naa, parce que moom dafa nekk nit koo xam ne nit yu ruskat la te ñemewut tamit. Moo tax man tam bu ma déggee comme dafa dem si yoon bi, dëgga dëgga surprise naa tamit. Suma xel bi tamit toogutoon bu ma yëgee ne comme gaal bi dem na te si yooni ndox lay nekk di dem.
Maa nekk maa ngi wëccu. Soona naa si gaal bi, first day moom dama over soona, dama soona trop.
Ma fële Faat Fall, ma dajee moom si Tanduku, la ma wax: "Fafa, looy ut fii?" Ma ne ko: "Fu ngay dem foofu rek lay dem pour dimbale suma yaay."
Xanaa guddi bi daf dee métti moom trop suñu jigéen ñi.
Easy wut toon moom, easy wut, because man moom, man géej naa nelaw depuis dee bu mu dipaatee mu dem.
Biñ génnee Baara di dem, ñu ngi em Mauritania. Mauritania foofu leen em. After gars yi ñu gis ne comme am na gaal bu am accident, soo óorut pour ñu war ñoo bàyyi ñun tam ñu continuer. Noonu la ñu gars yi téye.
Métti woon na nag, métti woon na torop. Xalaatoon naa ko parce que loolu mos nit soo juree sa doom nga yar ko, di nga xam ban façon ngi jikko la, ban façon ngi nit la.
Dajale neen xaalis foofu, def neen li ñoo suñ mobile yëpp leen dajale pour jox ko gaay rek ndax ñu mun ñoo bàyyi ñun ñu continuer. Xeexuñ, xuloowuñ, saaguñ leen, dañ fa nekkoon rek. Man moom jooyuma, defuma dara, waaye am na si ñoo xam ne ñu ngi nekkoon di jooy.
Lijjanti ko ci épisode bii di Taamala ci sirisu gàddaay yuñ leen di indil. Koleel sa bët ci sa télé, seetaanal ma Fatou Fall mu nettali ñu jaar-jaaram. Dinañ leen ko indil fii ci GTTV samedi
14 ci weeri novembre
2020. Fàttalekul ne Babylon mu ngi fii ci Jolof, waaye nag ci boo ko gëmee. Taamala, yoonu gàddaay.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu biti réew yi file ci Gambian Talents TV. Xibaar yi dañu koy rek doore fële ca Paris, France. Ginnaaw bu fa njiiti réew mu Sénégal demee woon, ñuy waxtaanee rek nes def rek ba indi jàmm. Waxtaan woowee nag, président Macky Sall daal dina ci rek profité, daal di tontu ki nga xam ne rek moo di naataangoom boobee di président Macron. Xamal ko rek ni ko bu ñu bëggee jàmm am, bu ñu bëggee taxawal jàmm, bu ñu bëggee lii di jàmm rek sax ci àdduna bi, kun faaw ñuy nangul nit ñi lu ñu doon, ndax dañu wutee ci gis-gis, wutee ci xalaat, waaye wutee ci xeet ba ci sax ci diine. Lu tax mu tontu ko loole nag mooy Macron daf rek waxoon ci semaine yu ñu passé ne la ci yonent bi wax ci ay wax yoo xam ne jàpp nañ ne rek tegginawul. Kii di njiiti réew mu Sénégal nag, ñëpp doon rek ñaawlu tekk tekkaaralam gi mu ci defoon, waaye démb ca ndaje ma daal dina rek wax yëy yàbbi ca loole, xamal na rek kii di njiiti réew mu France ne bu ñu bëggee rek taxawal jàmm, faaw rek ñu daal di rek nangul ku nekk rek la mu doon.
Ñu wax ci leneen, ci wàllu mbëkk mi muy yooni gaal ba tey, ñi le di Sénégalais yi le demoon fële ca Espagne, lu toll ci 154 daal dinañ leen rek delloo ginnaaw ba ñu yeggee foofee ca France. Bu ñu sukkandikoo rek ci Libération Online, daal dinañu rek xamale ñoom ñi le sax daal dinañ rek dellu ci ginnaaw ba ñu yeggee woon foofee ca fi nga xam ne rek moo di Espagne. Ginnaaw loolee nag, ci lim bu njëkk ba toll na ci 102 doomi aadama yoo xam ne rek ñoom dellusi nañ ca àllarba ja. Lim bu ci topp di 52 doomi aadama yoo xam ne ñoom it delloo nañ leen démb ci alxames gi, ñu jaaree ko fële ca aéroport bu Blaise Diagne Diass. Ñu wax ci leneen, ab njombe bu xew fële ca Kokki, ab xale bu ndaw la rek lii di ab mbaam daal di matt ba rek daal di koy faat. Xale bi mu ngi wuyee ci Saliou Sow, am rek 1 at képp. Moom mi nag dañ ko bàyyi woon ci kër gi moom kese, ay waajuram ñoo ko fa bàyyi woon génn. Foofee rek la rek doon doxantu ba fañ yeew mbaam ma, mbaam mi daal di ko rek matt foofee, ci saa ci la rek daal di dee. Gendarmerie bu Kokki nag daal dina ubbi ab l'enquête ngir rek gëstu lan moo sabab loolee, waaye askan wa fa daal dinañ rek ñaawlu sàgganteefu ñi nga xam ne rek ñoo di waajuru xale booba. Ñu wax ci leneen, école yi daal dinañ rek ubbi démb ca Sénégal, daal dinañ rek tàmbali njàng mi, waaye dafa rek jur coow ci diggante borom école yi ak ñi nga xam ne rek ñoo di waajur yi élèves yi. Lu ko sabab rek mooy li nga xam ne rek moo di 3 weer yi nga xam ne tëjoon nañ ko école yi ba gars yi rek ba xale yi jàngiwuñu, dañ ne dañu koy fay, waajur yi tamit bañ loolee. Lu tax ñu koy fay? Buñ ko bëggee fay, faaw rek ñoom it 3 weer yi seen doom yi jàngul, ñu wutal leen nuñ ko rek mën a dabaatal. Waaye ñoom i neen kenn d'accordul ci li nga xam ne sa morom rek wax na ko. Ki nga xam ne moo di ministre bi ñu dénk rek wàllu njàng mi daal dina rek xam le ni nañ fexe rek waxtaan ba rek daal di gis ne saafara daal dinañ ko andi ci lu nu mel. Ñu wax ci leneen, Sénégal nekk ci naxar ndax lu toll ci 480 doomi aadama rek daal dinañ rek faatu ci li nga xam ne rek moo di yoonu gaal bi. Loolee tax na rek képp kuy sénégalais rek yaa ngi koy naxarlu rek, di ko jooy, di sàkku rek ci nguur gi mu daal di indi ab coppite ci lu ni mel, ndaxte fi mu toll nii ñi ci ñàkk seen bakkan bari na lool. Ñu ngi ko rek daal di naxarlu ba fu naxarlu yem, di ñaan rek nguur gi indi ay saafara ci lu ni mel. Ba tax na rek ki nga xam ne moo di njiitu réew Macky Sall fële ca France daal di rek ñu waxtaan ne lii di yoonu gaal yi moom bokk na ci ak gouvernement bi li nga xam ne rek moo tax xale yi di ko def, am nañ ci rek li nga xam ne moo di responsabilité, te dinañ ci indi ay saafara ci ni mu gën a gaawee. Ñu tëj ko ak xibaaru mbas mi, lu ci gën a fës tey foofee ci Sénégal, ginnaaw ba ñu defee lu toll ci 713 ci ay test, 59 doomi aadama kese ñoo ci génn ak doomi jàngoro jile, kenn faatuwu ci. Lim ba ci faatu ba ci mbas mi tàbbee ba ci suñu jonn Yàlla tey mi ngi toll ci 326. Mbokk yi, li moo gënoon fës ci xibaar yi ci as tënk file ci Gambian Talents TV. Dig leen daje beneen bu ci Yàlla àndee, waaye laata loolu woy leen di ànd ak suñu programme file ci télé bu mag bi di Gambian Talents TV. Buuri buuri, mucc ak muccule, saa borom am na ko, Yàlla na ko def ci yéen. Jërë ngeen jëf, àjjuma mubarak.
Taamala, yoonu gàddaay. Kii di Fatou Fall, num def ba mucc ci gàllankoor, yoon bu raglu, xaaxaan, xiif, rëccute ak nammeel ci réewam?
Soo nekkee si biir gaal bi, di nga yëg ay métit, parce que ñun si biir gaal bi la ñoo nekk. Dëgg la, gaal bi di nga fa feebar. Man maa ngi nii, first day bi dama feebar, full day lekkuma.
Bi muy dem kay moom feel naa ko de. Ma xam ne xëj na dafa bëgg a tekki moo tax, parce que Europe moom soo gisee ñëpp di fa dem pour tekki moo tax.
Ni ma toogee noonu, suma maa ngee neer. Gaal soo si nekkee, saka yaa ngee dem si journey bu sori, foog nga nekk di neer.
Surprise naa parce que moom dafa nekk nit koo xam ne nit yi ruskat la te ñemewut tamit. Moo tax man tam bu ma déggee comme dafa dem si yoon bi, dëgga dëgga surprise naa tamit. Suma xel bi tamit toogutoon bu ma yëgee ne comme gaal bi dem na te si yooni ndox lay nekk di dem.
Maa nekk maa ngi wuccu. Soona naa si gaal bi, first day moom dama over soona, dama soona trop.
Ma fële Faat Fall, ma dajee moom Sitanduku, la ma wax: "Fafa, looy ut fii?" Ma ne ko: "Fu ngay dem foofu rek lay dem pour dimbale suma yaay."
Xanaa guddi bi daf dee métti moom trop si ñun jigéen ñi.
Easy wut toon moom, easy wut, because man moom, man géej naa nelaw depuis dee bu mu dipaatee mu dem.
Biñ génnee Barra di dem, Ñu ngi em Mauritania. Mauritania foofu leen em. After gars yi ñu gis ne comme am na gaal bu am accident, soo óorut pour ñu war ñoo bàyyi ñun tam ñu continuer, noonu la ñu gars yi téye.
Metti woon na nag, metti woon na torop, xalaatoon naa ko parce que loolu mos nit soo juree sa doom nga yar ko, di nga xam ban façon ngi jikko la, ban façon ngi nit la.
Dajale neen xaalis foofu, def neen li ñoo suñ mobile yëpp leen dajale pour jox ko gaay rek ndax ñu mun ñoo bàyyi ñun ñu continuer. Xeexuñ, xuloowuñ, saaguñ leen, dañ fa nekkoon rek. Man moom jooyuma, defuma dara, waaye am na si ñoo xam ne ñu ngi nekkoon di jooy.
Lijjanti ko ci épisode bii di Taamala ci siirisu gàddaay yuñ leen di indil. Koleel sa bët ci sa télé, seetaanal ma Fatou Fall mu nettali ñu jaar-jaaram. Dinañ leen ko indil fii ci GTTV samedi
14 ci weeri novembre
2020. Fàttalekul ne Babylon mu ngi fii ci Jolof, waaye nag ci bokk gome. Taamala, yoonu gàddaay.